Alors Abou, ci wàllub justice nag, ki nga xamante ni moo di chroniqueur bi di Modou Fall, moom nag tey lañ ko doon àtte. Fixé nañ ko nag ci li nga xamante ni moom moo di sooram. Donc daan nañ ko 6 weer yi kaso, waaye nag benn bi lañ ko lay tëdd. Donc nag rappelé que ni jotoon na fa def déjà séjour, mi ngi foofu depuis lors. Donc nag certainement un mois yi nga xamante ni ci lañ koy tëb rek sax, daanaka li ci des bëreetul. Moom nag, pour rappel, ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles ginnaaw ay kàddu mu yëkkati woon ci jàmmaalo yu amoon foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dox ci diggante étudiants yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di way takk der yi, ba am ko ci ñàkk bakkanam. Ci ba tey ci dossier de justice yi, le cas Abdou Nguer également, tey ay avocat xam nga ni ñoom dañu saisir ki nga xamante ni moom moo di l'ordre des avocats. Ñoom nag li ñuy ñaawlu nag moom moo di anam bi nga xamante ni loolu la ñu gérer mbir yi concernant ki nga xamante ni moom moo di seen client, ndaxte nee nañ flagrant délit lañ ko yóbbu pour diffusion de fausses nouvelles. Pourquoi juge bi keroog mu renvoyé bi lépp ndaje ba fii léegi le 20 mars, maanaam benn weer ci kanam, ba noppi itamit bañal leen keroog li nga xamante ni moom moo di demande de mise en liberté provisoire bi?
Non, xam nga Penda, lan nga war a njëkk a laaj bi ñuy jàpp Modou Fall ak Abdou Nguer di manière arbitraire et injuste, fu Ngoné Saliou Diop nekk?
Abu nag solo nga Ngoné, chaque jour nga fàttali kaaw Ngoné.
Dama ne autosaisine, procureur autosaisinul ci Ngoné Saliou Diop, autosaisinul ci Saa Wolof. Te dama wax fii ci penc mi ne leen li Ngoné Saliou def, li Ngoné Saliou def ci réew mi, Ousmane Sonko defu ko, Macky Sall defu ko, Ablaye Wade defu ko, Abdou Nguer defu ko, Modou Fall defu ko, étudiants yi defuñu ko. Ngoné Saliou dafa tiim xeet, tudd ba tudd jaawanto.
Mais après justifié wu na.
Dama wax ni du Ngoné Saliou mooy justifié.
Préciser war na ay Que ni ki wax ci micro.
Man fan laa justifié man ci li ma wax? Ablaye Ndiaye fan la auto sama auto? Man ba ma waxee ne Farba Ngom xam ni day taal réew lañ ma wax, procureur autosaisine. Ablaye Ndiaye ñu wax lu mel noonu ne xeet dañu topp benn xeet sonal leen, procureur autosaisiru. Cheikh Thiam ambassadeur wax lu ni mel, ñu auto mu autosaisir. Omar Sow bind lu ni mel, te Omar Sow ba mu bindee dafa bindaat avant ñu koy jël si, bindaat ne xolama tàngoon mu mer moo tax mu kii di procureur dafa autosaisir. Même procureur bi, ñun fan lañu am, fan lañ taxaw ñun ba juge bi, suñu juge yi, suñu magistrat yi, fan lañ taxaw bañ mun ñu setal? Fuñ taxaw? Tribunal, tëdduñu kaso, jàpp ñu garde à vue, te procureur moo def autosaisine. Waa léegi Ngoné Saliou Diop taxaw ci plateau, àdduna yëpp di ko dégg, mu ne diw xeet bi nga bokk ay jaawoonda lañu, jaawando bokk ci xeet, xeet bi jaawando nekk ci culture ak ci aada ak ci réew ak ci ña fa nekk ci ay xafiis. Xeet bi mu wax moom la Cheikh Oumar bokk, moom la Thierno Seydou Nourou Tall bokk, moom la Seydi Hadj Malick bokk, moom la Mame Diarra Bousso bokk. Ngoné Saliou, xam nga lan la ñu def? Plainte collective. Association pour la cohésion sociale, ñoom Abdou Salam Ba dañu def plainte collective, ay avocat def plainte collective, famille Macky Sall def plainte collective, taawu xalif Thierno Bachir Tall ne lii nañu ko régler. Mu war a ngi xeet, waru xeet ak ethnie, wàllu xeet ak ethnie, dañu wax ni booy def association sax tudd ko, dañ lay wax doo am ethnie, du am leneen, parce que bokk na ci luy yëngal réew. Ngoné def loolu, procureur autosaisirul de, autosaisirul de, plainte lañ def, ñu déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi, ba mu delluwaat ci plateau yi di continuer waat nekkaat procureur bu jigéen ci plateau yi. Saa Wolof attaqué Seydi Hadji Malick, attaqué Pape Makhtar Kébé, taalibe yi jëlaat yoon wi, defaat ay avocat, defaat ay lettres, defaat ay texte, dem yóbbu ko, ñu déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Dama ne ñaar ñii fekk ñu ngi nekk ci biti, fekk ñu ngi nekk ci biti, ñëpp nañ jàpp ne ni waratuñ fi mën a jàpp kenn, waratuñ fi mën a téye kenn ba naan ñu ngi koy yóbbu di ko atte, parce que injustice ak arbitraire ak kumba am ndey ak kumba amul ndey mënul ëpp lii. Te lii dama ciy wax nag ba àdduna di tukki.
Mais noo juger les propos de Abdou Nguer?
Dama wax ne la Bàyyil nu ngeen juger propos Abdou Nguer. Abdou Nguer deful dara, jàpp deful dara, dafa commenté. Ab te abi 2 ans yi, man sama cas Omar Sow, kaaw Ba Jaxate, kaaw Imam Alioune, Imam Ndaw, Cheikh Tidiane Ndaw. Mais procureur bi mu taxawee autosaisine ba mu demee, juge bi daf ko rejeté, ne ko d'accord ñu li nga wax du dëgg. Statistiques yi boo ko jëlee 2 ans yi, procureur li mu yëkkati yëpp def ci autosaisine, daf ci am sax boo xam ne juge yi dañ ko wax ni amul ci texte yi, amul ci loi bi. Mooy bi ñu naan premier ministre, bi ñu naan xawma à une personne exerçant les fonctions premier ministre, juge yëpp dañ ko dàq. Ci loolu lañ jàppee Lansana Kanté, responsable régional taxawu Sénégal. Période bi Diomaye waree dem Tamba, période boobu si lañ ko jàpp, condamné ko si nii mu ngi tëdd, te débat politique la woon ci réseaux sociaux bi. Wa léegi procureur, temps boobu mu fi nekk yëpp di def autosaisine, saa yu defee autosaisine bu demee tribunal relaxé ba pare sax, bu dee ci kaaw premier ministre la, mu ne ko loi bi amu fi.
Mais procureur moom day nekk def day def juste liggéeyam.
Waaw, léegi procureur liggéey
Tamit juge tamit di def ñoom seen liggéey.
Léegi xam nga léegi li nga wax nii. Yaa ngi li nga wax nii.
Pourtant li nga wax ni, man laaj naa ko un juriste, mu ne ma lépp loo gis procureur visé ko rek, c'est parce que dafa existé ci texte.
Waaw, léegi nag apologie ak cohésion sociale ak ethnie bokkul ci texte yi. Ngoone Saliou bokkul ci texte yi.
Mu ngi ci kay xanaa.
Booboo gën a catastrophe, booboo gën a dangereuse, booboo gën a mën a taal réew, boobu moo raw sax ay affaire insurrection ak nangam nangam, parce que boobu wàllum xeet la ñuy wax ni moo mën a taal dëkk, parce que ñun Sénégal dañ ko ragal di ko moytu. Mais boobu Macky Sall, Penda Ba jàpp nañ ko ci ba mu def ci un mois. Bi ko Penda Ba defee, Farba Ngom day été très puissant, mais dañ ci téye far Penda Ba. Bi Macky Sall bi ñuy wax naan nañ ñaan njekk génnee ko pour mu tukki, Serigne Bassirou Gueye mi ñu doon saaga daf ne déedéet, Penda Ba dafa tëdd. Te pourtant Penda Ba dafa génn ne olof xeet bu bon ngeen. Boobu ci reñu Macky Sall. Dama ne la directeur DER, directeur DER bii nga xam ne dafa amoon xam-xam, am na ku fa nekkoon DER, benn waay, tur bi laa fàtte. Macky Sall xam lu tax mu génnee ko? Dane sëriñ yi nga xam ne dañ ne duñ joxe loxo jigéen guddi, dañuy nekk ak seeni soxna ak nangam nangam. Bi wax bi génnee rek, Macky Sall daf ko wàccee DER malgré les résultats. Pape Amadou Sarr xaw ma, Pape Amadou la tudd, mais booy bu am xam-xam, booy bu am expertise DER nu mu mel nii, kooku moo ko fa def. Macky Sall guddi gi bàyyiwu ko mu fanaan, daf ko dàq ci postam, dindi ko. Saa Wolof toog ci plateau yi di réclamer wu ñoom, ñu déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Waaye léegi dama lay laaj, procureur bii bis déglu Ngoone Saliou, procureur bii déglu Saa Wolof, ndax même procureur bi la?
Même procureur bi la.
Waaw, même procureur boobu nga ne ma texte yi, juriste bi nee na la. Kon juriste bala wax loolu moom, ban juriste la? Te bii clameur publique ba su Ngoone Saliou, clameur publique ba su Ngoone Saliou, clameur publique.
Mais est-ce à dire tamit que ni si un état de droit bi ñu nekk, jàpp ñu ñoom ñi nga tudd nii ci lii, kon keneen tamit bu defee leneen wala bu defee lu gën a pire wala bu deful lu gën a pire, kenn war koo jàpp?
Ah non, mais déggoo li ma la wax. Man dañ maa jàpp, y a pas alternative à la justice. Badara Gadiaga lan la wax? Yàqat moo yàqataan wodd ko, ñu jàpp ko. Waaw, léegi xam nga dañu ne injustice fu mu am, jàmm du fa am. Deux poids deux mesures fu mu am, jàmm du fa am. Mais ñoom Ousmane Sonko ñii, li tax ñu am 54 % score référendaire, ñoom dañoo ne woon procureur bi fi nekkoon article 139 la daan visé di leen jàpp ci outrage magistrat, ci nangam ak nangam. Mais loolu lañ xeex, loolu la nit ñi xeex ba ñaata nit dee ci. Loolu la ñu xeex ba ne justice mooy problème mu Sénégal.
Pourtant procureur bi nga wax ne ni deux poids deux mesures, même procureur boobu tey jii ñu ne mu ngi autosaisir ci propos yi Azoura Fall wax, ba sax ñu ne dina déférer ci convocation bi.
Déggoo li ma la wax, dama ne la procureur bi ñu la wax, dañ la ko wax yow.
Kon kay deux poids deux mesures amu fi.
Déggoo li ma wax, dama ne.
Ndax kee ñu convoqué fu mu ne ni ñoom la gën a jege te convoqué nañ ko.
Non. Dégg ko, wóorul. Xam nga lu tax Azoura Fall, pour même procureur bi Azoura Fall amee, procureur boobu la ñu jox Azoura Fall këyit. Xam nga même Azoura Fall génnaatam sax dañ cee war a waxtaanaat, woo xoolaat mbirum parce que biñ koy génnee dañ ne wérul. Benn directeur hôpital fii buñ jox Pikine décret certificat médical, procureur est-ce que ibbi na information judiciaire ci ki defar certificat médical bu Azoura bi wane ni wérul? Xam nga Azoura dañu ne wérul biñ koy bàyyi, xam nga dañ ko def liberté provisoire. Waa Abdou Nguer mii tey, lan moo tax ñu yóbbu ko mandat dépôt? Te Azoura Fall ci temps boobu ba mu amee dañ koo defal liberté provisoire, ne wérul, ne wérul, indi këyit buy wane ni wérul. Te këyit bi ki ñu ko indi Ki ñu ko jox mooy diriger hôpital. Décret lañ ko nommé fii. Amul faute bu gën a lourd loolu. Est-ce que procureur après ibbi na information judiciaire ci loolu? Waaw, léegi Azoura jàpp ko tooñ la, parce que Azoura ku ko jàpp da nga koo tooñ. Ngoone kii Penda, Azoura kuñ ko jàpp parce que Azoura wérul jusqu'à preuve du contraire. Dañu indil këyit bu médecin signé, te médecin bi mu ngi toujours en fonction, diriger hôpital. Këyit boobu dafa amul information judiciaire. Kon Azoura waruñu ko jàpp parce que dafa wérul.
Kon àndoo ci convocation?
Wérul.
Parce que nee nga wérul.
Dernière libération, mais wérul bi kay ñoom ñoo moom lañ pièce la bu ñu teg tribunal.
Waaw, loolu la ñu wax.
Bi ñu tegee pièce bi, est-ce que gis nga ñu pare contesté ko? Dañoo bàyyiwaat Azoura mu nekkaat ci mbedd bi, nekkaat en danger ci société bi, parce que ñoom ñoo ne ñu wérul.
Mais nee nañ dafa yëkkati ci digg penc bi.
Waaw, mais parce que wérul.
Jëmale ko ci le
Parce que wérul, am na këyit. Ma def la yu Duudu Wàdd yi. Penda, am na këyit, wérul. Penda, ñu koy ñaanal mu gudd fan, Yàlla yokk xam-xam bi. Dama ni Azoura ku ko luñ koy convoqué? Penda, kan moo woo ku woo Azoura tooñ ko, parce que dañ ko relaxé ne wérul. Médecin si ko bu nekk fii diriger hôpital defaral ko këyit daal ne wérul. Waa léeg-léegi ki nga xam ne il jouit plus de ses facultés civiles et mentales, su génnee saagawaat président de la République, kon ñi ko libéré woon te yóbbu wuñ ko hôpital faj ko, lan moo tax bi mu génnee ñu bàyyiwaat ko mu génnaat continuer dem ci parti bi?
D'accord, en tout cas Ñi ngi ñaanal Abdou.
Parce que wérul. Kon donc convocation Azoura, fekk certificat médical bi mu ngi exister, ki ko jox mu ngi exister, juge yi ko libéré woon ñoom xam defuñu ci information judiciaire, et puis wuñ ko ñu bàyyiwaat Azoura mu circuler waat ci biir. Kon convocation Azoura tooñ la. Azoura lu mu wax, man dama koy jàppe ni këyit wane na ni confirmé na ni wérul. Waaw, léegi boo dindee Azoura Fall boobu, nga ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye pour wax la rek lan moo tax Modou Fall ak Abdou Nguer Sénégal yëpp war a taxaw, mooy ñi pétitionnaires yi.
Cheikh Bara Ndiaye moom waa Waa Mimi Touré mere nañ ko de.
juriste yi. Non, xam nga déggoo la, Mimi Touré dafa ndaw.
Nee nañu nag Cheikh Bara il se permet de il se permet de tout dire parce que Immunité bi mu am la.
Mimi Touré Mimi Touré dafa ndaw. Même pas, c'est flagrant, amul immunité, couvrirul kenn, parce que bu dee immunité la, kon Farba du des ci kaso bi. Bu dee immunité la, Moustapha Diop du des ci kaso bi. Su dee immunité la, parewuñu pour xëcc Diouf Sarr indi ko, parce que ñu ngi jëm ci élection locale te xam ni Diouf Sarr est en pole position, te xam nañu ni ka fa nekk am direction bu mu diriger.
Diouf Sarr ñu ne ak Moussa Bocar Thiam.
Dama mais Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne xam nañu day gañewaat Ourossogui, pourquoi ñoom ñu ne Waaw, léegi moom laa la wax ne la lan moo tax immunité ba ñuy dindiwaat di jëli ji prisonnier bu nekk kaso bu feebar indiwaat ko di ko dindil immunité.
Sax Sud Quotidien lu nu mel la xëy.
Dama wax ni Cheikh Bara Ndiaye, ndax Abdou Nguer mës na wax ba CNRA artu?
Déedéet.
Abdou Nguer ba mu waxee, professeur université buy jàngale journalisme CESTI moo génn ne journalistes yi dem leen ngeen jàngiwaat pour ngeen jëlaat seen place, parce que Abdou Nguer jël na seen place, muy docteur Mame Yacine Diagne. May wax sénégalais yi, kooku moo am honnêteté intellectuelle. Kooku bi mu waxee da ne Abdou Nguer bi mu waxee, juriste yi tey dégg naa Daouda Mine def ci benn témoignage, nga bañ ko nga bëgg ko, Abdou Nguer est en train de jouer rôle vrai procureur communautaire, parce que société bi en général dossier bu jógee ci kaw xamuñu ko, moo leen koy expliquer, parce que Abdou Nguer moo leeral Cour des comptes, Abdou Nguer moo leeral kii problème mu certificat médical bi li génn ni certificat genre de mort bi. Abdou Nguer moo génn faram fàcce ko, moo génn nañu médecin yi li ñu wax moo gën a yenu maana, te am nañ ci droit, am na ci droit aussi commenter. Léegi Abdou Nguer bii nga téye ko, waa léegi Abdou Nguer dama lay laaj ndax CNRA ci plateau yëpp mës nga gis CNRA mu dut baaraam Abdou Nguer? CNRA mës na leen bind ndax Abdou Nguer? CNRA mësul bind Sen TV ndax Abdou Nguer, ndax Modou Fall. Mais CNRA dafa bind, moo bind ne Bara Ndiaye bii li mu wax ci kaddu yi muy wax président de la République nangam, lii c'est une violence inouïe, mais lii dafa catastrophe. Bara Ndiaye mu ngi traîner, mais Bara Ndiaye yemul ci président de la République de institution, mais dafa dugg ci vie privée président de la République, dem ci jabaram, te loolu defu ko Bassirou Diomaye Faye, mais suñu président de la République la ko def. Même Bara Ndiaye bi gis nga procureur mu def ci autosaisine bi ko CNRA tonto, bi mu tontoo CNRA dafa dem Seneweb attaquer l'institution CNRA. Bara Ndiaye mu ngi traîner nekk ci mbedd bi di dox soxlaam, saa yu yeewoo génnaat. Bërki démb mu génnaat taxaw ne moom sax ci boppam day comparer boppam ak président de la République, premier ministre def ko ci poosam, ñuy ànd muy dem di ko présenter xalif généraux yi naan meilleur xaritam la. Waaw, même Bara Ndiaye bi moo nekk en liberté totale, Ngone Saliou nekkat en liberté totale ba téyewaat dossier yi, ba téyewaat kaay, te Ngone Saliou dañ koo def plainte collective, amul autosaisine. Saa Wolof amul autosaisine. Ñu téye la Modou Fall, te Modou Fall division de fausses nouvelles lañ koy toppee.
Waa léegi kan moo joxe? Ana bonne nouvelle bi? Ousmane Sonko moo joxe information, moo joxe information Guinguinéo ne am na politiciens yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw étudiants yi. Étudiants yi génn ne dañuy ragg suñu der, comme dañ laa xeexaloon yow ci diffamation Mame Mbaye Niang ba am ñu ci dee, nga ñuy diffamer, ñu ni dañ lay plainte ñun pour diffamation.
Ci koor gi jaaxal na.
Waaw, léegi bu ñu ko plaintee ndax diffamation, étudiants yi menacé ko plainte ndax diffamation. Waaw, léegi ba Ousmane Sonko bu ne am na politiciens yu nekk seen ginnaaw, Modou Fall retourné ne est-ce que loolu ci politique mbaa duñ ko jël jiiñ ko ay nit? Waa léegi ba diffusion de fausse nouvelle bi, ana bonne nouvelle bi? Normalement bi ñu condamné kii diffusion de fausse nouvelle, dañu waroon woo Ousmane Sonko, procureur dafa waroon woo Ousmane Sonko, parce que c'est sur la base des renseignements et d'informations yu Ousmane Sonko wax ne étudiants yi dafa am ñu nekk seen ginnaaw pour ñu yëngal université. Mais loolu mooy nouvelle bi. C'est cette nouvelle de cette nouvelle ñu ne kee yow diffusion de fausse nouvelle nga def, mais ki nga xam ni moom moo joxe nouvelle bi, procureur war ko woo, juge yi laaj ko bonne nouvelle bi, joxuñu ko ko.
Alors rapidement.
Bachir Fofana ñu ngi laaj bonne nouvelle bi, ba tey joxuñu ko, te oto yaa ngi génn, 50 millions yaa ngi dem. Man fausse nouvelle, bonne nouvelle bi ñu ma la waroon laaj mooy waxoon naa Farba kenn mënu koo àtte fii, condamné ko, libéré nañu Tahirou Sarr, contestation sérieuse, 100 milliards yi tëb na. Donc man aw bon, man diffusion de fausse nouvelle bi ñu may du woon dëgg. Léegi nag dama ne kon nañ ñëpp jàpp ni Modou Fall dañ ko retenir rien que parce que mu ngi def effet, rien que Modou Fall mu ngi jouer un grand rôle sur l'espace médiatique. Dañu retenir Abdou Nguer rien que ragal ci weeru koor bi mu def plateau yi, parce que Abdou Nguer mu ngi def impact, parce que Abdou Nguer jamono juñ toll ni il est plus écouté sax que le ministre, le président et le premier ministre. Abdou Nguer te Abdou Nguer bi ñu ko convoqué, yóbbu ko mandat de dépôt, jàllale ko, le lendemain amul kenn ku commentaire.
Ah, nit ñaa ngi doon commentaire nag.
Non, waxuma commentaire, mooy sortie procureur bi waroon génn pour seetal boppam ci kii bi, ci communiqué bi, parce que procureur communiqué bi moo tax mu génn.
Ah, mais pour leeral, repréciser.
Waaw.
Donner la bonne information.
Waaw, déggoo li ma la dama ne, mais est-ce que procureur bi mu génne, est-ce que daf ñu jox bonne information?
Ah, mais ku nekk ça dépend ci li nga koy juger.
Léegi Abdou Nguer waaw léegi Abdou Nguer nag lu tax Abdou Nguer jugé woon ni communiqué bi mu génnee du jàpp ni mu ko jàppee du bonne information?
Man mun naa jàpp ni jox nañu bonne info, yow mun nga jàpp le contraire. Loolu tamit liberté Abdou Nguer la.
Déggoo li ma dama ne liberté Abdou Nguer, pourquoi ñu téye liberté am nag, tëj ko ci ba pare, moom ci boppam bi mu génnee di justifier juste communiqué mu téye tënk kii, parce que moom moo am pouvoir te moom moo fi nekkal Abdou Nguer, moom moo fi nekkal Abdou Nguer, moom moo représenté Abdou Nguer, moom mooy procureur Abdou Nguer.
Bi ñu noppee émission bi, mu jotee convocation bi, ñu taxaw ma nag moom jàppoon na ni bés boobee, c'est-à-dire da ngay gis benn Nguer bu aggravé wul yëf yi, parce que boo dem na ma sax ba ni ma vidéo bii de, bu dee lii leen ma wooy, ma xam naa damay dem wuy ji ñëwaat.
Waaw, parce que mais xam nga lu gën a yéeme, moom laa la wax ne la procureur bi mu génnee di wax ci affaire étudiants yi, man damaa jàppoon ni procureur bu génnee dafay wax ñetti information judiciaire la ñuy ibbi: dinañ déglu Ousmane Sonko, dinañ déglu maître Bamba Cissé, dañuy déglu ministre de l'enseignement supérieur, dañuy déglu ministre de l'économie des finances.
Capitaine Touré tamit ñu ne moom aussi ba tey comme ci kaw.
Parce que rappel bi moo tax ñu étudiants yi.